Bismillahi, barka borom Touba. Sëriñ bi Modou Lo, sa jëf ji rafet na lool te yàlla na daam gërëm la fan wi gudd lool. Sëriñ bi Modou Lo, sa jëf ji rafet na lool te yàlla na daam gërëm la fan wi gudd lool. Ma ñëw ci yow mi ñàkk yar ba mel ni mbóot, dëgër nga bopp, dees na la tappin ni mbóot. Duma tur sa tur ne seexlu naa mbalit, tilim nga lool te oo sa xeeñ baraw mbalit. Ndaxam de xol bu wow tilim ma yées mbalit, dinañ la tuur ci sën ma ndax dangay mbalit. Amul yoneen xutboog imaam bu doon jigéen te kenn gisul asna xadim seexal jigéen. Amul yoneen xutboog imaam bu doon jigéen te kenn gisul asna xadim seexal jigéen. Te góor bu def jigéen sëriñ nee naa ko cim na wodde takki fer di fël falaale cim. Ki lekk ñàkk jom te bon ba bokk bon du ab murit, saay saay la it bu bona bon. Na poos xef te faaru xaar ñu jox ko cen mu dem sëyi, xawma sax ku koy joxe cen. Jigéen jile yaa aay te yaa bëri ayib, te tub du wees tuubal ñu far ceew ayib. Koowle nga te ñàkk yar ni yara dal, te boo moyul te yaru yet dina la dal. Lii Bamba def gone gu réew te dib iblis, mënee su ko gàkkal te rëy ngi nib iblis. Jógal te laaj ña njëkk a jaar ci fii nga jaar, la leen ca dal sa kaw la jëm lu ko fi jar. Jógal te laaj ña njëkk a jaar ci fii nga jaar, la leen ca dal sa kaw la jëm lu ko fi jar. Abbas Baye Fall,